Lan la Bassirou Diomaye Faye di def ci kaso bi? Question bu Alioune Tine posé, njiital Afrikajom Center. Bu fekkee da nga nekk ci réew boo xam ni démocratie dafa am doole, ñi def wàllu politique, fokk nga accepter, donte woon yombul, màgg gi nga xam ni moom la nouvelle génération di màgg ci wàllu politique ak puissance bi ñu àndal, ndax dañuy tolloog ndaw ñi génération. Alioune Tine yokkaat ci kàddoom ni Bassirou Diomaye Faye mënta sax rey aw weñ nuñ koy tuumaale violence ak kuy waaj a daaneel nguur, nekk intellectuel, nekk fonctionnaire, nekk inspecteur impôt et domaine. Ana nan lañu koy téye ci kaso bi ci ay tuumalatante ci wàllu politique, te mu doon candidat ci élection présidentielle yi la ñu dëkkmal? Alioune Tine ni bu fekkee dañu bëgg a dooleel démocratie, dundal ko, kantanal ko, jox ko gëdd, jox ko itam li mu laaj, dafa am comportement bu ñi jiite réew mi moom la ñu war a comporté woo, muy di accepter évolution ak màgg gi nga xam ni moom la la nouvelle génération di màgg ci wàllu politique, di incarner lu bees, di véhiculer message bu bees, di wax nit ñi ci anam gu bees, seen kàddu méngoo ak génération bi ñu tollool di dundandoo ak ñoom ci àdduna boobu. Bu fekkee da nga jiite te mënoo accepter loolu, da lay pousser ci nga def loo maîtriser wul. Mu nekk question bu am solo bu Alioune Tine posé. Alioune Tine bokk ci ñi nga xam ne seen ay kàddu dafa mat a bàyyi xel, parce que toujours duñu topp émotion wala partisan ci wàllu politique. Ay nit yu loyal, ay nit yu yëkkati ay kàddu ci saa bu ko laajee mu nekk dëgg, te it nag muy xeex xeex bu dëggu ci wàllu droit de l'homme. Ñëpp miinoon ko ci Alioune Tine RADDHO. Ginnaaw bi mu jeexalee mandaawam, mu sos kuréel gi tudd Afrikajom Center, di def ay jéego yu am solo, di participer ci ay rencontres yu am solo, di véhiculer toujours ay messages yuy dooleel démocratie ak liberté, di dénoncer itam fépp fu ñuy jalgatee démocratie ak fu ñuy xañe nit ki ay liberté. Moom moo xëy posé boobu la question: lan la Bassirou Diomaye Faye di def ci kaso bi? Voilà la question d'Alioune Tine. Soxla it nag ay réponses. Est-ce que itam suñu kilifa yi daañu comprendre façon bi Alioune Tine waxee ak ñoom ci wàllu message, libérer jeunes yi nga xam ni ay intellectuels lañ, accepter itam jeunes yooyu ak ni ñuy màggee ci wàllu politique? Bu fekkee dañu nar a falu, amoo ci pexe, ndax xeex leen du def lu dul gën a indi giitangaas ci géew politique bi nekk ci Sénégal, parce que dañu tolloog seen jamono, Yàlla xeextal leen ci wàllu politique. Ñi ñu tollool jamono comprendre seen message, dégg leen te fekk si leen ci politique yi nga xam ni moom la ñuy woote. Loola nag mun na naqadi koo xam ni da nga xalaate na neen ci wàllu politique, mais tey xar kanamu Sénégal ci wàllu démocratie war nañ ko xoolaat, war nañ ko càmbaraat, war nañ ko tegaat place am, war nañ ko dellu soit jox ko wala joxaat ko li nga xam ni moom la ñàkkoon ci ay valeur, ci doole, ci li tax ñuy wax dëgg-dëgg démocratie. Kenn du ko mbubboo moom démocratie, dañ koy jëf nit ñi gis ci nga bàyyi nit ñi ak seen sañ-sañ, seen liberté, ñëpp àndandoo di dund jàmm. Mënoo xañ nit ñi seeni ay droit te ni dama bëgg réew mi am dal, dama bëgg réew mi am jàmm. Fokk nga jox leen seeni ay droit ngir nga mën a taxaw défendre réew ma, ndax képp ku jalgati nga mën a def li la yoon jàppandalal ci kawam. Mais bu fekkente ni bi nit ki joxu ko ay droit am, xañ ko ay sañ-sañam, fokk mu fippu jàkkaarloo ak yow. Nemmeeku ngeen Sénégal li fi am ci ay manifestation, nemmeeku ngeen Sénégal li fi am ci ay jeux yu salte ci wàllu politique, nemmeeku ngeen Sénégal ay tuuma latante yoo xam ne kenn xamul lan mooy li ko sabab, nemmeeku ngeen noonoo gi am ci wàllu politique, nemmeeku ngeen bañ gi ñuy bañ nit ki joxe opinion, joxe xalaatam. Bu fekkee li ngay wax arrangé wul ki nga féetal ci wàllu politique, ñu mujj soppi géewu politique bi, saxal fa terrorisme politique. Kenn du wax li nga xalaat mbaa li nga njoxt. Bu fekkee li nga njoxt méngoowul ak li nga xam ni xëy na mooy li sa leader bëgg. Li ñu bëgg daal mooy ku fi nekk di leen taggal seen ay leader ci wàllu politique, ku leen taggal ki ñu féetal ci wàllu politique, waaye bëgguñu donte fa fenn kuy joxe xalaatam de façon équilibrée, ngir kat ñu xam ni réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. En tout cas, question la boo xam ni yeneen droit de l'homme yi ñu ngi leen di xaar ñu taxawee ci taxawaay bu am solo. Ku ñu dugal kaso mu nekk candidat, Alioune Tine posé ay question, war na am ay réponse. Bu leen fàtte ni Bassirou Diomaye Faye dafa am lu mu posté woon, posé ay question ci magistrature bu Sénégal, daf leen offensé la ñu wax, ñu dugal ko kaso. Waaye ginnaaw bi dañu ko fekkaate kaso ba, yokkaat yeneen tuuma ci kawam, mel ni tuuma yi tegu ci kaw Ousmane Sonko. Ba léegi moom Diomaye mu ngi ci kaso bi. Ñu dem ci ay jëlee ay fiche parrainage, ñu jox ko basam muy 111. Ousmane Sonko ñu xañ ko ko, Gis ngeen coow lu mu indi te jeexagul ba léegi ci diggante Cour suprême mi delloowaat dossier ba ci tribunal hors classe de Dakar. Waaye teewul parrainage yu Bassirou Diomaye Faye moom mat na. Li des rek mooy àndandoo yóbbu ko ci Conseil constitutionnel ngir kat ñu saxal boobule candidature. Ak ñàkk saxalam itam, lan la mën a indi ci Sénégal? Bari na ay question yu ndaw yi di poser, ndaw yi nga xam ni dañu bëgg changement, ndaw yi bëgg évolution, ndaw yi bëgg sang neuf, ndaw yi bëgg beneen nouveau type sénégalais, ndaw yi nga xam ni dañu bëgg ñi séddale li ñëpp bokk ci anam ak maandu teef, ndaw yi bëggul ñi di am ñi continuer di wala kaana, ndaw yi incarné dëgg-dëgg démocratie bi méngoo ak ni àddunay doxe, muy ñëpp tolloo ci kanamu justice, ci kanamu koom-koom gi, ci kanamu Assemblée nationale ak yeneen institution. Réew moo xam ni dañu bëgg ndaw ñi ni bavure policière dafa war a dakk, agression dafa war a dakk, li ñuy wax nervi dafa war a dakk, li ñuy wax def politique nu ma neexee dafa war a dakk, jalgati alalu askan wi ndax politique dafa war a dakk, am takkatal ndooma tànk féeteeg pouvoir di jalgati comme li am ci Covid 19 wala yeneen i rapport yi ñuy teg ay conco, yooyu dafa war a dakk. Ndaw ñi nag yooyu la ñuy incarné. Bu ñu gisee benn leader politique bu ñu tollool génération di véhiculer yooyu lay message tey incarné loolu, ndaw ñi dañu lay jox bopp. Loolu nag, bu fekkee da nga nekk benn homme politique boo xam ni xëy na wóolu woo sa bopp wala nga nekk ci wàllu booba, loolu mun na la déranger. Loolu nag mooy li tax fi mu nekk nii Sénégal ci giite ngaas la ñu nekk ci biir géew politique bi. Moo ne jaru ko woon, mënoon na ñàkk na ku nekk def rek li ko war. Ku nekk xam na li ko war te ku nekk xam na li mu sañ ak li mu sañul ci wàllu def-def. Bu fekkee da nga exagérer ci li ngay def, xam nga ko, donte woon waxuñu la ko, sa conscience moo la koy fàttali. Bu fekkente ni bii da ngaa def li méngoog li askan wi bëgg itam, xam nga ko. Loolu nag mooy di tax may faral di wax ni média bi nekk ci Sénégal am nañu taxawaay bu am solo di véhiculer xeetu message yu am solo yi, di jox kàddu kilifa yi mel ni Alioune Tine. Sama gars yi, Alioune Tine lan lay chercher actuellement? Du pouvoir, du nguur, du xaalis. Depuis mu nekkee professeur, jeunesse am yépp daf ko passé ci di xeex wàllu droit de l'homme. Ba tey mu nekk mag, waaye tey li gën a am résistance, gën a wan njàmbaarte, gën di incarner dëgg, gën di incarner yoon, di dénoncer ci saa bu ko laajee. Mu bëri ñu mu bokkaloon wàllu ba mu nekk, muy société civile wala wàllu droit de l'homme, ñoo xam ne jeng nañu bu yàgg, kenn xàmmeetul seen discours. Askan wi dañuy xiif di mar di jàmbat, di leen interpeller, du ñu am benn réponse bu bàyyee ko ci ñoom. Moo tax xeetu position yu mel ni moom Alioune Tine lu am solo la, lu mat di véhiculer la, ndax du lu bees ci moom. Yéen a ngi fàttaliku quart bloquant bu Ablaye Wade bi mu fi bëggoon a def, te tey ñi nekk ci nguur gi bokk ci ñi gënoon a opposé wu ne duñ ci ànd tey ni ki ëllëg, ndax loolu du démocratie. Alioune Tine bokk na ci jàmbaar yi nga xam ne ndawi PDS yi dañu leen a agressé ci buntu Assemblée nationale, agression bu métti te teguwul fenn, te ba léegi nii yoon waxu ci. Waroon nañu identifier, xàmmee, ràññee ndaw yi agressé woon Alioune Tine, ñu àtte leen ak moom, ndax teguñu ko fenn. Dafa dem rek ngir dénoncer loo xam ne dafay néewal doole démocratie, dafay delloo gannaaw démocratie. Jaajëf moom. Ñu ngi interpellé it képp koo xam ni da nga taxawee taxawaay boobu, muy wàllu droit de l'homme wala wàllu société civile. Toujours del wax loo xam ne day méngoo ak njëriñal askan wi, del wax li méngoo ak dëgg, del wax li la sa démocratie sant, del wax li sa réew soxla, nga ko yëkkati comme ay kàddu. Lu mooy loolu, nit ñi dootuñu la xàmme, te am nañu fulla ju toll ni ku leen génneekul ñu wan la gannaaw. Fokk ñu comprendre ñi jiite réew mi wala ñu nekk ci parti politique classique yi ñu dafa am beneen ère bu bees bu sonné, méngoo ak nouvelle génération bi xaar beneen discours, beneen message, beneen doxalin ci wàllu politique, beneen pensée itam ci wàllu dundinu askan, beneen pensée ci wàllu gouvernance, beneen pensée ci wàllu gestion, beneen pensée ci wàllu jiite aw askan. Yooyu yëpp nag, bu fekkee adopté woo ak ñoom, xam nga lan lay sabab? Incompatibilité. Nga foog ni kii nga jàkkaar lool du sa adversaire, sa noon la. Alors du sa noon, sa adversaire la ci wàllu politique. Défendral sa idée, mu défendre bosam. Askan wi ñooy àtte, te nga bàyyi askan wi ak seen liberté, bañ leen a tam, taxé leen, toroxal leen, persécuter leen, humilier leen. Xam nga lu muy sabab? Ak noonoo ci biir wenn askan wu bokk lenn lu ñu bëgg, mooy dooleel démocratie. Li may faral di wax ni bu ku nekk defee li mu war a def, coow di jip. Na kenn ku nekk def li mu war a def ci Sénégal, def li mu war a def ci démocratie, def li mu war a def ci économie, def li mu war a def te Sénégal di ko xaar ci moom. Bu fekkee bañ nañu jam ko, yéen société civile, def leen comme Alioune Tine, di dénoncer lu jaaduwul,